Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
من ظن غير الله يغني أو يدور فساق في دارين سوكد ودور. من ظن غير الله يغني أو يدور فساق في دارين سوكد ودور. الدر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان. الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأمرار. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأحداء والأحباء. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأحداء والأنباء. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin amin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a sant sunu yaakaar tey ëllëg Seexul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi xalifatu général kullu murid Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla na sunu borom gën a yàggal, gën koo wéral, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko, te lépp mu ànd ko njaboot gi yëpp ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Mbokk yi, gannaaw loolu, bu ngeen gisee jotaay bu tedd bi nga xam ne moom lañ amal fii, jotaay bu màgg bu sell bii, ñu xam ne xel yëpp day daal di dellu ci bis bu màgg boobu, bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub sant Serigne Saliou bi nga xam ne waa daayira Xidmatul Xadim soppee Serigne Saliou ñoo koy amal fii ci Touba Darou Khoudoss. Mbokk yi, bis boobu saa bu jubsee rek xel yi du dem fenn ci lu dul bis boobu. Loolu moo sabab jotaay bi nga xam ne moom lañ amel fii. Ñu war a jël bis boobu nag tasaare ko, yaatal ko ba ñëpp yëg ko. Moo tax ñu amal jotaay bi. Jotaay bi nag niñ koy ubbee, danañ ko amal ci ñetti kàddu. Kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gi ci jiitu, moom la ñuy jox Serigne Omar Sall. Moom mooy woote ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi. Bu ñu waxee kilifa yi, mooy sunu wayjur yi ak mbooleem ñi nekk ci koñ bi ñëpp. Waaye tamit dana woote ci mbooleem jàngkati alquran yi ak mbooleem jàngkati xasida yi ak mbooleem daayira yi nekk ci koñ bi yëpp. Kon kàddu googu Serigne Omar Sall moo ñu koy amalal. Bu jàllee tamit danañ jox Serigne Dame Dia mu woote ci kàddu cant gi, mooy kàddu daayira Xidmatul Xadim, mbooleem mbambur yi fu ñu mën a nekk. Kàddu googu Serigne Dame moo ciy woote. Bu noppee danañ jox soxna Ndeyloo mu woote ci mbooleem kàddu yi soxna yi, ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biti ak fépp fu ab soppe mën a nekk, moom moo yor kàddu googu. Kon ñetti kàddu yooyu mooy kàddu yi nga xam ne moo ëmb jotaay bi. Bu ko defee kon dañuy wéyal rek di jox Serigne Omar Sall mu indi ay kàddoom. Bismillah.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bu màgg bu sell bi, bu tedd bi, comme mu mel ni comme Sëriñ Basiiru kàddu yi nga xam ne moom la wax rek, dañu amal can Serigne Saliou Mbacke bi nga xam ne si ni moom lañ daan baaxoo di ko amal année bu jot, muy bis bu màgg bu sell, bis boo xamante ni si ni ñu ngi ko daan amal waxtu wu nekk, cant gu màgg a màgg. Gannaaw loolu nag ñuy woote rek ci turu daayira Xidmatul Xaddim. Woote bi ñi ci jiital suñ kilifa yi nga xamante ni si ni ñoo nekk ci koñ bi, di ci jiital Serigne Massir Baaxum mi nga xam ni ñun ñëpp rek ci moom lañ dale jàng alquran. Ñi nga xamante ni si ni ñooy suñ mag ci koñ bi, ñi leen koy jiital ci yëgle bi, ku ci mel ni bu ñu tuddee Baye Thierno Diop ak Baye Ousmane Xuma ak Baye Malick Niang, ñi nga xamante ni si ni ñoo jiitu ci koñ bi. Gannaaw loolu itam ñu koy yëgal jàngalekatu alquran yi nga xamante ni si nii ñoom lañ dëkkal, ku ci mel ni Sëriñ Moustapha Sey ak ku ci mel ni daayira Serigne Mour Jaxate, ñu ngi leen woo ci bis bi.
Di ci woo it jàngkatu xasida yi nga xamante ni si ni ñoom lañ séqal ci koñ bi. Jàngkatu xasida yi nag, buñ ci tuddee Daayira Saalihiina ak Muqaddamatul Amda, dina yóbbaale mboolem jàngkat yi nga xamante ni si ni ñoo nekk ci koñ bi. Bis bi nag mi ngi tombeek le 3 mars, mun Kazu Rajab ba sa ñetti fan ya. Kon ñoo ngi ko yëgal bépp jullit ak bépp taalibe, te xam ni ñëpp rek lañ ko yëgal, ndax Serigne Saliou moom Serigne Saliou moom ñëpp a. Képp koo xamante ni si ni doomu aadama nga rek, Serigne Saliou sam Serigne Saliou. Kon bis bi ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ci wax ni daal bis bi liñ ko tënkee mooy jàng alquran ak jàng xasida ak salaatu ala nabi. Lépp rek loo xamante ni si ni moom moo yalu ci lislaam, moom lañ fa sàkku. Di wax ni wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo kilifa yi ma jiitu rek, di siyaare bu baax. Bu tuddee kilifa yi comme Sëñ Basiiru rek, comme kàddu yi ni mu ko waxee rek am na solo lool. Li jotoon a leeral mook suñu war kàddu yi, daanaka ku diglu seeni kàddu rek, li ñu waroon wax lépp daanaka ñoom wax nañ ko ci wàllum woote bi, ci wàllum leeral. Bis moom ku ne xam na ni mu daan doxee, ku ne xam na ni mu daan tuddee, ni ñu ko daan defee, ku ne xam na ko. Bu ko defee ñun ci li ñu woote rek muy ci wàllum kuréel bi, mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo seq liggéey bi, muy wàllum kuréelu Xidmatul Xadim. Ñun ñi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi, ñun ñi nga xam ne bis bi ñoo ko bëgg ba jàpp ko chaque année ñu di ko def. Bu ko defee man maa ngi woote ci biir kuréel googu. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, nañ laxasaayuwaat te takkuwaat te ànd liggéey bi, te xam ne lii ñun ñoo ko bëggal suñu bopp daal. Te comme que ñoo ko bëggal suñu bopp, engagement bu rëy lañ jël ngir ne dañuy liggéeyal, te ki ñuy liggéeyal mooy kan? Muy Sëriñ Saaliw. Kon ku ne xam na ne kon loolu moom yombut, te du ku ne la ko suñu borom di jagleel. Kon bu Yàlla dogalee ne ñun suñu borom jagleel nañu bañ koy liggéey rek, nañ ci wone pëseef ak fulla ak fayda. Nañ fexe ba bis bi nañ ko defee comme nañ ko daan defee. Bu ñu xëyee suba teel rek, danañ ko tàmbalee ci alxuraanul karim. Bu ginnaaw bu jàllee, daara yi ñi nga xam ne moom lañ lëkkalool, danañ woo daara yëpp ñu jàng alxuraan ak julli ci yonent bi yëpp. Bu ñu demee ba bëccëg, danañ def ay berde. Bu ko defee dana tàmbali ci 20 heures lay tàmbali. Bu ko defee ba suñ borom dogal mu jeexe fa rek, bu ko defee ñu yemale ko fa. Bu ko defee jàngkati kuréel yi ñun ñëpp rek, comme niñ ko baaxoo daan defee di ko ànd ak ñun rek, dana bu soobee Yàlla dara du ci soppi ko, noonu lay demee waat. Bu ko defee daal ñun ñi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi, ñu ngi leen ci woo ñun ñëpp, nañ ànd bokk liggéey bi. Bu ko defee ñi ngi woo tamit ci ñi nga xam ne suñ borom dogalul ñu teew te ñu waroon a teew ci biir liggéey bi. Waaw, buñ ci jiitalee kilifa yi ku mel Sëñ Jilikan rek, day yóbbaale ñi ci biir, ñi ci bitti ñëpp rek. Waaye dañ bàyyi xel ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Waaw, bu suñ borom dogalee ñoom teewuñ feet, daanaka nañ fi daan teew ñu di ko ànd ak ñoom. Bu Yàlla dogalee teewuñ fi, nañ jàpp ne seen ñàkk a teew du dara warulu ko lu dul lu suñ borom dogal ci ñoom rek. Waaye liggéey bi seenub liggéey la, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Waaw, comme ni ne ko suñu war waxee rek, bis boobu jàpp nañ ko le 3 mars, biñ Kazu Rajab bee ba mu am ñetti fan boobu, loolu mooy liggéey bi. Liggéey bi nag na ko ñëpp bàyyi xel te def ko comme suñ liggéey bopp, comme que ñun ñoo ko bëgg ba moom ko, bu ci kenn wane leneen lu dul lu bokkul ci liggéey bi daal. Nañ ci farloo te wane ci fulla ak fayda, te xam ne liggéey bi du ko ne moo ko man. Waaw, du ko ne moom moo man liggéey bi. Liggéey bi daanaka ñun bu ñu xoolee rek ay gone yu ndaw lañ, mënoon a nekk ci leneen. Yàlla dogal na defuñu ko. Dañoo jàpp suñ bopp, boolee suñ bopp, bëggante suñ biir ngir lan? Liggéeyal Sëñ Saaliw. Te kon xam ne Sëñ Saaliw moom kon di ko liggéeyal ba pare di gis leneen wala di ci gis, di ci fayu ko leneen, lu baax rek nga ci fayu. Waaw, nañ jàpp ne liggéey bi daal suñu liggéey la. Di ci woo ñi ci bit ñëpp rek, di ci jiital Sëñ Jilikan, bu ko defee dana yóbbaale ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen ziyaara, di leen gisee jotaay bu màgg bu sell bi, ngeen xam ne bés bu am wàccuwaay ci yoonu lislaam moo dëgmal si, muy bisub sant Sëriñ Saaliw. Waa kuréel Xidmatul Xadim di ko amal fii ci Daaru Xuddoos. Bis boobu ñu jàpp ko alxames te tombeeg la 3 mars. Ñu ngi ciy woo bépp taalibe, fépp faay nekk ñu ngi la ciy woo. Di yëkkati kàddu soññe jëmale ko suñu mbokk soxna yi, rawatina ak suñu yaay yi ñu bokkal koñ yi, ñu ngi leen koy fàttali te di ci sàkku seen teewaay. Mbokk soxna yi nekk ci biir liggéey bi, ñu ngi leen ciy soññaat bu baax taxawaay bañ ca daan amal. Bu ñu xëyee ci bis bi, ñu wane ci pësteef bu am solo ba liggéey bi jaar yoon. Suñu eggee ci guddi gi, bu ñu kenn mën ci jàngum xasida yi, ndax bis bi bu xasee ba ñëw kenn moomatul sa bopp. Nañ takku laxasaayu rek ngir jëmmal bis bi. Ñu ngi leen ciy soññaat bu baax a baax te di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay mbokk yi, kon bu ngeen gisee kàddu yooyu nga xam ne moo fi jib, nga xam ne jëmul ci lenn lu dul liggéey bi rek, ndax kàddu goo ci dégg rek da nga ciy gis ak bëgg ak pëseef, ndax koo ci dégg mu wax rek nan gën a jàppaat lay wax, nan ci taxaw, nan ci daan taxawee. Kon loolu na ko ñun ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comme ni nga xam ne noonu la ko suñu Omar waxee, bis bi moom bisub alxuraan la, bisub xasida la, bisub salaatu ala nabi la.
Ndax Serigne Saliou, kenn ku ne xam nga ak dundam, te ak dundam génnutoon foofu. Dundam mooy lislaam, te lislaam mooy loolu ñu tudd. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nanu xam ne liggéey bi, buñ xëyee ba nekk ci togg yeeg yi ci aji yëpp, nan xam ne li ci jiitu moom mooy buñ duggee ci baas ba ñëpp njàng ma buñ ci kenn man, ndax nit ki lépp loo xam ne lu mu woote la, moom moo ci war a jiitu. Bu ko defee kon bis bi ñu ngi ko duppee waa daayira Miftaahu Nasri bi, maanaam kuréelu durus la boo xam ne mi ngi nekk fii ci new gi, di doon suñu ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy liggéey. Ñoo ngi leen, ñoom tamit ñoo ngi leen koy woo bu baax a baax te di leen ko fàttali, di xam ne liggéey bi liñ ci jublu dañoo xam ne ñoo bokk aw yoon, te mbooloo saa yoo xamee ne am na mbooloo yoo xam ne ñoo bokk yoon wuñ jëm rek, maanaam buñ lëkkaloowee rek dox wa day gën a gaaw, te it lañ ca bëgg day gaaw a sotti. Kon loolu moom lañ ci jublu ngir gën a boole, ndax ki nga xam ne moom la ñuy wooteel kat moom daw tàggale waaye da daan boole. Kon boole googu nag moom lañ ci jublu ba tax ñu duppee leen ko. Kon ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax a baax, ak képp koo xam ne bokk nga ca kuréel googa. Bu ko defee kon niñ ko waxee rek, bis bi day nekk alxamis la 3 mars, maanaam bu nu Kazu Rajab ba am ñetti fan, noonu lay demee. Bis bi nag, comme ni ko jëwriñ yi waxee rek, maanaam ci li ñuy tàmbalee mooy njàngum alxuraan. Suñu xëyee 9 heures ci la ñuy tàmbalee njàngum alxuraan mi ba bëccëg ñu def bernde yi. Buñ demee ba guddi ga nag, ñu tàmbalee 21 heures jàpp 22 heures, ci la njàngum xasida ma di tàmbali. Ñu ànd koog mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi yëpp, dañ ko daan ànd ak ñoom, ak képp koo xam ne liggéey Serigne Saliou ñor nga rek, bépp kuréel bu mën a doon rek ñoo ngi la ciy woo. Bu ko defee njàngum xasida ma nag mooy woy ba guddi gi jeex, foo xam ne fa la daal di yem rek, bu ko defee foofu lañ koy yemale. Di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal mu nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.